Nuyu naa leen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci Senejet, seen émission bi nga xam ne moom mooy Grand Public. Ayu bees yu jot ñuy dalal ñoo xam ne seen xam-xam dafay màcc jëm ci wàllug politique. Tey ñoo am mbégte bu yaatu dalal Khalifa Seck, muy ndaw nekk ci Mbacké, waaye bokk ci parti bi nga xam ne moom mooy PRP, muy parti bi nga xam ne Déthié Fall moom moo ko jiite. Ñu nekk ci coalition Yewwi Askan Wi. Dinañ waxtaanee nag jaar-jaaru Khalifa ci wàllu politique, dinañ waxtaanee Khalifa ak département bi nga xam ne moom mooy Mbacké, daañ ci wax tamit li nga xam ne mooy tolluwaayu réew mi ak élection législative yi ñu jëm. Khalifa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Seen naa li ma lay nuyu, di la remercier si opportunité bi ñu may ñu mën a waxtaan ak waa Mbacké ak waa àdduna bi. Maa ngi lay sant bu baax. Comme première parole la, donc naa yem si nuyoo bi rek, waaw.
Voilà, comme ni nga ko waxee, ginnaaw nuyoo bi ni ma ubbee ci laay ñëwee ak yow, muy boo ñu doon retracer jaar-jaaru Khalifa Seck ci wàllu politique, lan lañ ci mun jàpp?
Donc moom Khalifa Seck moom mën na ni jeune la boo xamante ni mosuma jóg si arène politique, parce que ki nga xamante ni tey jii moo ñu yar, muy Youssou Babou, ñu ngi ñaan suñu borom yërëm ko te yokki leeram. Donc moo ñu mus a forger si politique. Donc boo xoolee, xam naa ni ñi nga xamante ne étudiant lan, donc nekkuma loo xam du doon loo xamante ni lu leen bett la, parce que xam nañ ma dans les mouvements politiques, dans les mouvements étudiants aussi, comme à travers Mbacké Ma Fierté bi nga xamante ni maa nekkoon président bi ba ñoo fiy jugee. Donc si politique laay yëngu ak mouvement yoo xamante ni tey jii mouvement associatif lay doon. Politique nag lu mu mës a soxal la, mais nag lépp loo gis rek dafa am étape par étape. Donc boo nekkee jeune doon étudiant, ni ngay def mooy concentré wu sa étude. Donc bu sa étude yi jàllee, parce que boo deful loolu rek da si ngay mujjee di wax loo xamante ni ëllëg nit ñi da la ciy xeeb. Ndaxte bala ngaa dugg si politique di ndaw, donc war na nga am bo sa bopp une tête bien bien faite. Am lu nekk sa bopp, xam am idéologie, am référence, mooy waral tey jii li nga xamante ne mooy dal ndaw yu bëri du la dal. Am sa métier bopp boo xamante da nga koy amal sa bopp. Donc man si yooyu laa yàgg dox ak politique. Politique nag du ma si gone. Mën naa doon gone si âge, mais du ma si gone, ndaxte ku côtoyé Khalifa Seck, Khalifa Sall, à travers Serigne Djeri Wagane Sougou de Parcelles, moo ñu boole woon ak Khalifa Sall ci benn mouvement bu naan kaw premier tour. Ñuy jàppale Khalifa Sall. Donc biñ demee bi nga xamante ni gisuñu suñu bopp, donc si lañ jël suñu matuwaay génn. Biñ génnee, ànd nañoo ak Mamour Cissé, PSD jant bi. Toujours nag si opposition bi laa nekk. Xam naa danaa mu Youssou Babou yàq na la, mais toujours si opposition bi laa nekk, parce que damaa jàpp ni tey jii nit ki bala ngaa dugg si politique dëgg-dëgg, il faut nga jege askan wi. Te askan wi ñoo nekk si opposition bi. Waxuñu nag opposition xiiroo ŋaayoo, waaye nag fexe ba nga xamante ni tey jii ñi nga xamante ni tey jii mooy askan bi, seeni besoin nga def ko say besoin, seeni yitte nga def ko seeni yitte. Moo tax souvent damay nekk si seen côté. Donc bi ñu jógee si Mamour Cissé PSD jant bi, ñu ànd ak Abdou Mbaye. Abdou Mbaye ñi nga ànd ak moom à travers Serigne Abdou Mbacké Thieytou. Ñu nekkaloon ko fa Mbacké. Après, par la suite, si lan duggee réew mi si Yankhoba Diattara. Donc ba réew mi ni muy intégré pouvoir bi. Bi muy intégré pouvoir bi nag, donc boobu fekk nañu ñu génn nekkoon Russie. Donc bi ñu dikkaatee après, bi ñu xoolaatee tamit landerneau politique bi, donc bu dee suite logique ngay def, Déthié mi nga xamante ni tey jii moo nekkoon sunu nawle comme dans réew mi. Donc mu génn ànd ak créer partem, ñu gis ni tamit programme bi mu ñu wan c'est convaincant. Ñu décider ànd ak Déthié, accompagner ko. Donc duggaale ci coalition Yewwi Askan bi, parce que comme askan bi dafa tënku moom, donc il est obligatoire ñu jéem a fexe nun tekkee askan bi, Sénégal mën a libre. Waaw.
Wax nga ko sa biir yi wax nga ne toujours ci opposition ngay àndal, ànd nga ak réew mi bi ñuy dugg ci pouvoir bi, ci nga génnaat. Lan moo tax pouvoir bi ni ñuy doxalee daf la neexul, wala toujours lan moo tax toujours nga choisir rek yow di nekk ci opposition bi?
Non, xam nga souvent damay faral di wax ni donc xam nga bu dee li nga doon xeex ba tey mi ngi fi, donc yaakaar naa da ngaa war a gën a continuer di ko xeex, ndax man jàpp naa ni Mbàkke, ñi yaroo Mbàkke xam nañ ni depuis 2012 gis ñu benn changement. Mbàkke amul, Mbàkke amul poste, amul hôpital, Mbàkke amul dara. Parce que foo ko bëggee lime sax, lim day doon loo xamante ne day jël temps, mais ku ne xam nga ni Mbàkke amul changement. Donc boo jëlee Mbàkke nag dem Sénégal, xam ni Sénégal metti na.
Développement nag, su ma gisee ku koy tënk si ay infrastructure rek, ay stade yooyu, damay jàpp ne xamoo développement, ndax développement tekkiwul lu dul maanaam askan bi fexe ba nga xamante ne tey jii buñ feebaree faju mu yomb si ñoom, buñ bëggee lekk mu yomb si ñoom, buñ bëggee def seen yitte, seen besoin nécessaire mu yomb si ñoom. Mais ku ne xam nga ne actuellement Sénégalais foo mën di nekk, la nga doon yëngu daa gën a metti. Commerçant yaa ngi jooy, étudiant yaa ngi jooy, agent de santé yaa ngi grève, dara doxul. Donc nag loolu munoo taxaw nga nekkoon ci opposition, dem ba un certain moment nga jékki-jékki daal ni léegi ah, ànd na pouvoir bi parce que gis naa sama bopp te askan bi doon jooy di gën a jooy. Loolu laa mënut a comprendre. Loolu moo tax comme gisaguma loo xamante ni tey jii pouvoir bi def na ko ay jéego yoo xamante ni pour situation Sénégal li nekkee muy changement jëm sa kanam, gisaguma ko. Donc man damay préférer toog ànd ak ñoom, bokk ak ñoom naqar bi, fexe tak maanaam teg yenn stratégie yoo xamante ni dinañu mën a permettre ñu leen di gën a conscientiser. Parce que tamit boo xoolee à l'approche des élections, dañuy am l'habitude ñëw di joxe xaalis, di jënd nit ñi, xam nga, ñu voté leen. Bu leen voté leen, bu ñu toogee 2 mois raaraar fi ba élection yi dikkaat. Loolu nag si laa bëgg gën a xuus ba nga xamante ni ñu xam ni actuellement il est temps ñu jël sunu matuwaay, yeewu, xam ni gouvernement bi fi nekk nii doyal nañ si, ndax ku fi toog 10 ans, voire du jëm 12 ans, te dalu sa xel dalu si, mosoo gis am lu la neex, munoo am lu la neex si ay 2 ans yoo xam te moo si des. Loolu moo tax tey jii ma nekk si côté opposition bi. Donc di jàpp ni maanaam bu ma gisoon changement ànd ak ànd si, su ma gisul lu changement nag, ba tey maa ngi nekk si li ma nekkoon, waaw.
Wax nañu ko, PRP muy parti bi nga xam ne Déthié Fall mooy leader bi, mu nekk ci coalition Yewwi Askan Wi. Bu ñu ne Yewwi Askan Wi, am na Pastef, am na ñu ànd ak Khalifa Sall, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nekkin wi nag ci département bi, ndax dugalante nga ak ñi nga xam ne ñoom ñoo représenté coalition Yewwi Askan Wi ci département bi?
Donc ñun nag, Yàlla def na ne dañoo amoon benn groupe boo xamante ni on était dans Rewmi, ku si mel ni Pape Amar de Canada, ku si mel ni Ibrahima Goumbala ak Dieynaba. Dieynaba moom, elle est venue récemment, mais tamit ñun ñoo bokk groupe. Donc ñoo nekkoon de wër réew mi. Bi ñu demee gis ñu li nga xamante ne moo dal suñu xel, bi ñuy génnaate ñun ñëpp ñoo àndaat, parce que dañ ne il faut ñu def benn suite boo xam suite bu logique la. Ci lañ ànd ak Déthié. Mais nag ci taxul nag ñu gën a saafoonte, parce que tamit xam nga idéologie yi ñoo bokkul. Am na ñoo xamante ne tey jii am na noo leen gën a jege, dañuy xeex. Moo waral sax tey jii perte gi ñu pertoon élection locale yi mu demee noonu, parce que ànduñu, dañuy xeex, kii day jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fële.
Ñan ñoo àndul?
Coalition bi, cela veut dire que il faut ñu koy wax, mais maanaam ñun ñoo yàqal suñu bopp. Kenn gañe wuñ, mais ñun ñoo gañe suñu bopp. Tey jii bu fekkoon dañoo ànd, xam ni on a le même dénominateur commun, muy fexe ba li fi kii gouvernement bi Macky Sall may ñu jàmm ak képp ku mu àndal. Donc yaakaar naa fekkoon danoo boole ñun ñëpp rek, tey jii loolu dina gën a yomb. Mais ku ne da ngay xëccandoo, wane ni yaay leader bi, wane ni yaa ami nit, wane ni yaa fi nekk. Loolu ma waral tey jii man ma préféré ànd groupe boo xamante ni ku mel ni ay ñoom Ibrahima Goumbala, ku mel ni ay ñoom Pape Amar, di gën a liggéey. Teewul nag réeróowu nag ñooñu tey jii.
Kon yéen liggéeyu leen en coalition fi mu toll nii ci département?
Ankay, ñi ngi liggéey en coalition, parce que déjà ñi ngi dem ci réunion coalition Wàllu Yewwi, ñu ngi koy def, jeunesse bi ñu ngi dem ak yépp ko. Mais dama ni tënkuwul si ñoom seen programme politique, comme ni ñuy campagne, ñun campagne wuñ noonu. Donc ñun li ñu gis mooy suñu stratégie bu bopp, parce que tamit nan xam ni coalition, donc parti yu booloo la. Parti bu nekk nag yaa xam sa méthode booy campagne. Ñun dañoo jàpp ni pour nga battre sa campagne fii si Mbacké, ndax yaroon nan Mbacké, xam nan Mbacké, dëkk bu ne nag ak ku nekk ni nga xam ne moo ngay battre de campagne. Politique de porte à porte ngay def, excuse-moi, politique de porte à porte ngay def. Cela veut dire que jël un week-end, un quartier, quartier bu ne nga dem waxtaan ak ñoom, soññi jeunes yi, waxtaan ak ñoom. Ñun loolu lañ jël, ñun suñu groupe sous la bannière de PRP, pour jàppale coalition Yewwi Askan Wi ñu am une victoire éclatante au soir des élections. Ñun loolu mooy suñu objectif.
D'accord. Nga nekk nag ndaw, nekk Mbacké, jàngee fi, xam lu baree baree ci Mbacké laataa ngay dem voyager. Léegi nag nga gis xar kanamu Mbacké tey jii, yow nga nekk ci langue politique gi, ndax gis nga ne Mbacké am na coppite wala ni mu meloon la mel ba léegi?
Xam nga, maam yi su baabu doon na wax naan Mbacké, même sunu maam yi nga xamante ni génn nañ àdduna depuis 1960, buñ dekkiwaatoon directement seen kër la ñëw, ndax dara changé wu fi, parce que gisuma changement Mbacké, dara changé wu fi. Donc su ma gisee yenn jeunes yi sax tey jii wëlbati ko ànd ak, ah, du ma tudd tur parce que tamit communication dafa doon loo xamante ni tey jii maanaam dafa xaw a doy waar. Mais ñëw bootu si le maire, l'actuel maire, ànd ak moom, man d'accord naa, parce que tamit Mbacké comme moo jékki-jékki choisir maire am. Mu am benn écart boo xamante ni écart bu kilométrique la. Donc loolu da nga koy nangu quoi. Mais Ça ne veut pas dire que danoo ànd ak Macky Sall. Tey jii Mbacké lan fi doon xeex ba tey moom moo fi am. Mbacké stade bi boo bu ngeen fa demee ñaari maçon ngeen fay fekk. Man jaar naa fa barki démb. Yaa ngi dégg, amul lenn loo xamante ni tey jii commencé woon nañ ko wala ñu ni mëbét nañ ko pour mën a soppi xar kanamu Mbacké. Mbacké taataa yi fi la gën a bëri, dara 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 am. Bien vrai que nag bi ñu toogee yàggul, mais tamit man li ma gis jàpp naa ni gisuma changement. Li ma fi bàyyi woon laa fekk rek. Pneu yi nga fekkoon si buntu kër yi, pneu yi la nga fa fekkaat. Donc loolu nag man damaa jàpp ni war nañ siy jóg, waroonoo bàyyi def politique alimentaire, topp si nit ki di ko maral, di ko waxal lu neex ay yaay le messie de Mbacké ak yooyu. Man góoma loolu. Man damaa jàpp ni danoo war a fexe Mbacké ni mu mel mu jóge fi, am ay espace vert, jeunes yi di fa mën a nekk, am ay place yoo xam place publique yoo xamante ni di nga fa mën a dem def fa say prestation, mais presque amul dara. Yow artiste nga en même temps, te gis nga ni salle yi nga gis yi di yi ngay demee verdure yëpp, donc ñu ko moom presque ay propriété privée ñoo ko moom quoi. Léegi nag loolu nag si ab dëkk nag vraiment jëmul kër, te Mbacké fi mu toll si dayoom war naa mën a am beneen xar kanam goo xamante ni donc war na dépasser lii. Jeunesse bi fi nekk tamit jeunesse désespérée la. Tey jii dangay ñoo xamante ni tey jii dañuy am yenn diplôme yi muy mënoo jàpp si dara, kenn jàppale wu leen. Ñi ñuy jàppale moo ñu topp seen ginnaaw di leen taggal, di leen wax seen bopp seen baaxu maam. Man jàpp naa ne war nañoo jógee foofu di waxante dëgg te Yàlla tax. Mbacké changé wul. Mbacké pour ñu fexe ba nga xamante ni joxaan nañu gëdd ak ville rebelle bi mu nekkoon, il faut jeunesse bi taxaw contre la coalition Benno Bokk Yaakaar, fexe ban perte ci département bi, surtout dans la commune de Mbacké, ban xam ni ñun Mbacké fa nekkoon ba tey fa la nekk. Élection locale ak législative bokkul. Locale Mbacké moo tàmm doomu dëkkal fal ko, nangul nañ ko ko, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Mais élection législative, député yi ñuy représenté assemblée nationale moom ci turu parti APR wala coalition Benno Bokk Yaakaar, loolu ñun ñoo war a fexe ba Mbacké Macky Sall ak coalition Benno Bokk Yaakaar du fi am dara. Man yaakaar naa ne man loolu mooy sama préoccupation première, fexe ba nga xamante ne tey jii élection yi ñu jëm, coalition Benno Bokk Yaakaar perte commune de Mbacké, perte département bi. Loolu mooy suñu rôle. Ñun loolu mooy suñu yitte actuellement.
D'accord, xam naa li nga wax sax tey jii programme mu élection présidentielle lañ koy gën a xaar, ndax lii moom ay député mënuñ ci lu bari lu dul dem rek assemblée nationale nekkal fa askan wi. Ndax tey yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a soppi xar kanam Mbacké, bëgg fi jëlee comme ñi nga ko waxee waa coalition Benno Bokk Yaakaar, mën ngeen a teg ci loxol askan wi loo xam ne dana tax kat ñu am si yéen yaakaar ne ñii ñooy ñu baax ñi nañ leen tànn?
Waaw, mais xam nga wax rek nga mën quoi. Xam nga tey jii ku nekk xam na ni ñun luñ am ñu ngi koy bokk ak sunu askan. Tey jii li wax naa la, xam nga ma ci Mbacké ma fierté. Amul kenn koo xamante ne daa nga taxaw naan daa nga ñu jàppale, ñu daa régleel suñu bopp di kuti kuti wut ay bonne volonté seeti leen. Doon fi indi ay songe muy def ay synthèse philosophique di jàppale étudiants yi. Daan nañ ko def si ay mouvement yi nga xamante ne concert di ko may rappeurs yi nekk Mbacké. Daan nañ ko def te daan waxaar kenn. Te it récemment Abdou Traoré, un jeune boo xamante ni wax dëgg Yàlla jeune engagé, def na fi journée boo xamante ni distribuer un talibé une paire de chaussures. Ñun ñoo fi àndoon ak moom, maanaam li ñu am maanaam yéene nañ ko waa Mbacké. Waaye nag tey ji bëgg nag ku la jox nopp lu tax nga wax nit ñi loo xamante ni amu. Fi ñu toll nii mooy campagne de sensibilisation fa lañ toll, fexe xam ni ñun li ñu doon wax ay ati at gis ñu ko. Jot na nag wax dëgg Yàlla nit ñi yeew, ndax Cheikh Anta Diop doon wax naan am réew daa war a fer si ay nax. Daani Sénégal dañoo tàmmee nax a tàmmee nax tàmmee nax ba booy wax te naxoo leen seen xel dal. Bañ juddoo te dañuy nax. Tey jii maanaam ñi fi toog di wax, man jeunesse, jeune bi nga xam jeunes yi taxaw naan maanaam Macky Sall, le président Macky Sall sa laay wax, parce que comme institution la. Moom mi ngi liggéey Mbacké, gis na seen bopp. Nan ma wax loo xamante ni maanaam des choses tangibles yoo xam mën nañ ko toucher lu Macky Sall def fii si Mbacké. Amul, defuñu fi dara. Ñi fi nekk tamit seen leader yi ñu fiy jël nii yëpp maanaam amul lenn loo xamante ni def nañ ko Mbacké loo mën a teg sa bët. Waxuma la nag nga ni Aliou man la àndal, jox naa lii Aliou, loolu yéen ñaar la parce que yoo lay jàppale. Mais ñu leen bëgg mooy ñu fexe am benn politique boo xamante ni du doon politique alimentaire, du jënd nit ñi, achat de conscience du fa am, mais day doon loo xamante ni da nga koy teg Mbacké gis sa bopp, xam nga ñu rafetlu ko, Mbacké mën a jëm sa kanam. Mais depuis 1960 ba tey Mbacké bougé wul, ami ay intellectuel, ami ay cadre, loolu war nañoo xoolaat suñu bopp. Mais ñun mënuñoo wax leen lu ñu teg seen loxo lu dut lu ñu am bokk ak ñeen, lu ñu sollicité bu ñu si mënee def def ko. Mais nag wax leen wax joo xamante ni nag wax dëgg la, xam nga waxu dëgg la, parce que ay jeunes lan tey ji bu ñu neexoon dañuy topp si ñi nga xamante ni dañuy lijjanti fu ñu dugg. Mais ñun loolu taxu ñëw jóg, ndax Yàlla dimbal nañu, ñu ngi fortaatu li ñu am mën nañ soo gérer suñu bopp. Yàlla dimbal nañu loolu quoi. Mais nag duñ rangé wu si ginnaaw nit ngir am dara wala dara. Buñ gisul luñ xam dañuy taxaw, parce que intérêt Mbacké lañ jàpp ni moom mooy intérêt général. Yeneen li ci des yëpp maanaam si ginnaaw lay feeñ.
Mbokk yi ñuy seetaan, Khalifa Seck la ñuy dalal, mu bokk ci parti bi di PRP, nekk ci coalition Yewwi Askan Wi. Mu mel ni tamit ñu ngi jëm ci ay élection, campagne bi door na barki démb. Yéen waa coalition Yewwi Askan Wi, commencement bi lan loo xamante si ni door a gum ngeen ko? Waaye li nga wax léegi man daf ma xaw a tiital. Bu dee yéen coalition bi liggéey bi war dëgg, ànd gi war a am dëgg amul ci département bi, loolu ndamal coalition Benno Bokk Yaakaar lay doon ak yeneen coalition yi. Lan ngeen door a gum loo xamante si ni commencé ngeen koo liggéey ak askan wi ci campagne bi?
Xam nga campagne bi, comme ni ma ko waxee sànq, yéen parfois da ngeen changé ay wax nag, waxuma la loolu de, dama ne la maanaam coalition bi ñi ngi liggéey, mais ku nekk xam nga ay parti yu booloo la, ku ne nag yaa xam nan ngay defee sa contribution ci coalition bi. Ñun waa PRP donc am nañu féete Touba, am nañu féete Mbacké, danoo tas. Ku nekk nag gox ba nga nekk yaa fay xool ban politique nga fay dox. Ñun suñu groupe, ñun Ibrahima Goumbala, Pape Amar, Dieynaba ñoo décidé ak suñu groupe, ñoom Modou Roqe mi nekk Darou Salaam, bëri nañ quoi, di dugg porte à porte, def un week-end un quartier, seeti nit ñi, sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom ci enjeu élection yi, leeral leen li nga xamante ni tey jii programme bi nga xamante moom la président Déthié Fall yor ba pare ànd ko président Ousmane Sonko sous la bannière de Yewwi Askan Wi, pour ñu mën a dugg loolu seen bopp. Loolu la ni ñun suñu politique bopp la ñu yor. Teewul nag ku nekk fa nga nekk yaa ngi liggéey.
Waaye bu loolu lépp weesoo, yéen a war a bokk ci genn kër gu ngeen toog wax ne kat lii lañ jot a liggéey.
Waaw, liggéey bi moom jiitu na, parce que liggéey bi wax naa la ni la yàgg noo def campagne de sensibilisation, joxe xaalis moom. Xam nga nag gars yi politique da nga koo yàq, jàpp na ni boo joxewu xaalis commencé go politique. Maanaam ñun amuñu luñ jox kenn, parce que déjà yaakaar naa ne boo jox nit ki xaalis sax yaa ngi koy yàq. Li si ëpp solo mooy fexe ba nga xamante ne tey jii maanaam nga am ay jumtukaay yoo xam ne di nga mën a dem ak sa bopp. Loolu mooy li gën si nit ki. Man jàpp naa ne man loolu laa noonu laay woote. Te jeune bu nga xamante ne tey jii am nga vision, li ma jàpp mooy fexe am loo xamante ni yaa koy amal sa bopp. Ku la jàppale nga dem, ku la jàppale nga dem. Politique nag doon activité par accessoire, mais boo ko jàppee activité principale mooy waral tey jii ngay xaxar, tey jii di tàgg Aliou Ka, di wax lu ko neex. Man du ma ko defal kenn fii si Mbàkke, amul kenn koo xamante ni.
Seen taxawaay ci élection yi?
Ban taxawaay?
Taxawaay ngeen ne waaw.
Taxawaay bi mooy fexe ba ñoom fu ñu dugg wax, bu guddee ñu jaar fa yàq. Loolu lañ bëgg a def. Fu ñu jaar wax, bu guddee ñu jaar fa ni leen bu leen joxee xaalis lekk leen ndax yéen a ko moom, mais xool leen li gën si askan bi, li gën si réew mi ngeen def ko. Li gën si réew mi mooy Sénégal dafa tënku, donc il est temps mu yeewee ko. Te pour ñu yeewee ko, coalition bi nga xamante ni moo tënk wàllu président Abdoulaye Wade ak président Ousmane Sonko, président Khalifa Sall, Serigne Moustapha Sy, ñooñu ñooy président bi nga coalition bi nga xamante ne mooy bu baax bi. Donc nan fexe ba nga xamante ne tey jii ñoom nañ leen wan ni leen doyal nañ si ñoom, parce que lii c'est un début. Tey jii bu nga xamante ne tey jii maanaam président Macky Sall am na majorité assemblée nationale, dafay gën a jàpp ni Sénégal ñu ngi ko jox nopp. Léegi lii nag alerte lay doon, ñu xam ni askan bi doyal nañ si. Ñun waa Touba ak Mbacké it ñun mus ñu see ànd sax, waaye ñu xamal leen daal fan nekkoon ba tey jóge ñëpp, parce que li ñu doon séentu ba tey gisaguñ ko. Mais suñu taxawaay moom doon taxawaay boo xamante ni taxawaay bu dynamique lay doon, te di ngeen si xam dara, ndax xamoon ngeen ni élection yi passé locales yi, donc am na écart bu coalition Benno Bokk Yaakaar gagné woon avec le maire Gallo Ba, plus de 4000 voix. Mais di ngeen xam ni donc am na changement, parce que tàmbali nañ ko bu yàgg, te récemment di ngeen si xam dara, ndax élection yi li ci des matatul 20 jours. Di ngeen xam ni ñoom élection yi nga xamante ne tey jii lañ jógee ak élection yi ñu jëm bokkul. Loolu Mbàkke moo xool ni ki gën si dëkk bi Gallo Ba la, nangul nañ leen ko donte ànd ñoom moom. Parce que tamit nit il faut nga respecter tamit wax dëgg yàlla soit nit ñi. Loolu man d'accord naa ko. Tey ku nit ñi votel nga am écart plus de 4000 voix, kooku loo ko bañ bañ nangul ko. Te it ñun luñ ànd ak moom xam nañ ni tax dëgg yàlla kilifa la, te kilifa da nga koy warmaal. Mais liñ gëm mooy politique am convaincre ñu, ànd ñoom doyuñu. Liñ gëm mooy ñoom fi ñu jëm ak ñun fi ñu jëm bokkul, te ñoom jàpp naa ni dañoo choisir un mauvais camp, ñun ñoo jël yoon bi nga xamante ne mooy yoon bi baax bi. Te yaakaar naa ne bu ñu joxee nopp danañ xam ne changement dana am, ndax jot na jeunes yi am benn repère boo xamante ni repère bu positif lay doon, nga xamante ni tey jii dina mën a xam fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax a baax a baax.
D'accord, ngeen jëm ci élection, wax nga ko, moins de 20 jours ngeen war a jàkkaarloog coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi, ñu am ay moyens, yor lépp li nga xam ne nii rek pour dem ci combat am nañu ko. Te tamit ñu nekk ñoo xam ne élection yii nii kat am nañ ci taxawaay bu mucc ayib. Ngeen jàpp ne que yéen opposition bi, wax nga ko léegi, les moyens ne suffit pas. Léegi ngeen jàpp ne que ñooñu mën ngeen a convaincre nit ñi ba am ci ñoom ndam. Liggéey boobu foog nga ne lu yomb lay doon?
Non, du yomb, du yomb, du yomb, parce que da ngay dugg ci kër sax di wax ak nit ki, mu naa la ndax yor ngeen xaalis.
Ndax kii joxoon nañu xaalis, kii nii joxoon nañu 50 000, dama tudd tur, mais ndax yéen yor ngeen xaalis? Cela veut dire que jàpp nañ ni xaalis mooy li nga xamante ne mooy élément moteur ci politique. Te pourtant xaalis yàq la gën a def que defar. C'est un bon serviteur, mais c'est un mauvais maître, mais c'est un bon serviteur, mais c'est un mauvais maître. Waaw, tey jii li ñu war a def leen la mooy xaalis boobu ñu lay jox. Donc lu la leew la, parce que xaalis c'est l'argent du contribuable, mën nga koo lekk, mais tamit xaalis bi ngay lekk, fexeel ba nga xamante ne tey jii ëllëg di nga am jumtukaay yoo xamante ne yaa koy moomal sa bopp, parce que tamit ñi xëy suba di la may, war nga ko rus sëg ju ngay tàllal loxo. War nga mën a fexe ba ki lay may ni mu def ba am nga am ko, te loolu mën naa nekk, parce que affaire bi dafa inclé wu dafa am benn parti boo xamante ñoo gis seen bopp ci réew mi, ñeneen ñi ñoo sonn. Tey jii ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pouvoir bi, ñoom la ñuy, ñoom ñooy dimbali nit ñi, ñoo yor privilège. Ñi nga xamante ànd ñoom ñoo sonn, amuñu benn avantage, amuñu dara ci réew mi. Loolu dafay war a jeex, dafa war a jeex. Ñu xam ne tey jii, même tey jii boo nekkee ci opposition, man yaakaar naa ni Aliou, même boo nekkee APR, ma nekk sax ci opposition bi, soo gisee privilège boo xamante ne jàpp nga ne njëriñu Sénégal la, war nga ma ko mën a wax. Bu dee expérience nga soxla, bu dee compétence nga soxla. Mais damay préférer jox ko koo xamante ni xamu ci dara, pour nga mën a am benn kii boo xamante ne tey jii satisfaction boo xamante ni mooy jël nga sa allié jox ko, te doo xool ki nga xamante ni tey jii moo am compétence nga jox ko. Par farloo googu moo yàq réew mi. Donc jàpp naa ni donc loolu du yomb, mais looy gën di dem rek. Donc am nañ yaakaar ni ñi si ëpp dina gindi ko, te bu ñi si ëpp gindee ko am na ndam, ndax ñëpp mënuñoo gindee ko. Mais ñi si ëpp bu ñu gindee ko rek baax na.
D'accord.
Waaw.
Yow président boobu ngay wax ak coalition bi, ñu gis Promoville ñëw na Mbacké, ñu gis président bu yàggul dara recevoir na jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci département bu Mbacké, demoon fa. Gisoon nañ tamit discours bi nga xam ne ja wax nañ ko digganteem ak président, xëyu ndaw ñi, ñu gis mu ngi ciy def lu am solo jamono ji. Nga jàpp ne que nguur googule yéen mën ngeen ci moom dara?
Waaw, d'accord naa, parce que tamit man doon naa koo xamante ni tey jii donc su ma gisee lu baax dama koy apprécier. Promoville maa ngi apprécier même bi mu rencontré jeunesse bi. Déglu naa le discours du président conseil communal de la jeunesse, sëñ May Seck. Wax dëgg Yàlla, il a bien parlé, mais nag damaa jàpp ni le président a choisi un mauvais moment, parce que boo xoolee, boo bàyyee ba nga xamante ne tey jii ñi ngi jëm élection législative, nga doog di diglu jeunesse bi, nga toog pendant 10 ans, 10 ans xuma, parce que xanaa mën na 10 ans, n'est-ce pas? 10 ans yoo xamante ni diglu woo askan bi, bàyyi bay jeexal di diglu askan bi tamit, loolu tamit dafay teye xel. Man loolu laa jàpp. Damaa jàpp ni sëñ May li mu doon rappelé président, président ko gën a xam, parce que président moom il a des renseignements généraux. Donc xam na li xew Mbàkke, xam na ni Mbàkke amul dara. Donc moom mooy waral sax tey jii élection du ko jaral yenn, parce que xam na ni ñun benn yoon la ñuy gëm, genn yoon la ñuy ànd ak nit, benn yoon la ñuy bàyyi nit. Boo ñu joxu suñu wàccuwaay, du la jox sa wàccuwaay, parce que dëkk la boo xamante ni Mbàkke dañoo am culture boo xamante ni culture bi mooy liggéeyal sa bopp, ñàkk jariñu. Li sëñ Tuubaa wax naan Tuubaa li xabdil muridin saadixin loxo moo bi xidmatin aw bi xibin aw xadiyaat, fa la nekk. Xidma xaaruñu si kenn. Ku ñuy jox nag da ngay fekk maanaam tey jii dañ ko siy dolli rek, mais da fekk li ñuy am as néew ñoo koy liggéey seen bopp. Donc damaa jàpp ni loolu c'est bon moom, mais moment bi nga ko def moo nekk moment bi nga xamante ne tey jii mooy moment bi nga ko waroon def. Moom damaa jàpp da ko def rek pour des fins politiques, pour fexe am électorat, fexe am comme le suffrage des électeurs pour génn ci élection yi, mais defu ko pour changement, defu ko pour njariñu Sénégal. Loolu nag nit ñi dañ see war a yeewu, ndax boo nekkee ak borom kër, exemple bi ma lay jox bu gën a pertinent, nekk ak borom kër mu dikkale la pendant des mois, bàyyi ba nga xamante ne tey jii li ko dese si kër gi matul ay weer muy saafonteeg yow, bu la ko waxee boo àndeeg moom da ngaa dal xel, mais ku lay nax la. Nan si yeewu, nan xam ni lim def noonu c'est bon, parce que loolu acte bu rafet la, waaye da koo def uniquement pour politique. Waaw, te politique tamit war nañ see yeewu. Tey koo yàgg mbéj te fay wul, bu yàggee da ngay seeki. Mbàkke nag daa commencé seeki lex bu neewi, moo tax loolu kenn duñu ci naxati. Loolu la amoon la ma siy wax.
D'accord, Khalifa Seck, mbégte la woon pour dalal la. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Kàddu yu mujj yi lan lay doon?
Waa, di sant ñëpp, di la remercier. Donc di wax ni jeunesse bi nan gën a takku, nan xam ni dëgg Yàlla, Yàlla moo yor jaam. Tey jii am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Nan xool intérêt général te bañ a xool intérêt crypto personnel. Dëkk bi doxul, te ku xool sa aqulaay taala xam nga ni boo wëree Mbàkke xam nga ni doxul, dara changé wu fi. Tey dëkk bu nekk maanaam ña fa nekk ñoo ko mën a defar. Buñ xool diw gis naa fi sama bopp rek, nan ànd ak moom.
Wala nga xarab tey nit ki, suba nga ànd ak moom, loolu amul sens. Man ba ma xamee ba tey mosuñu maa gis si camp, benn camp président, mouvance présidentielle, mosuñu ma see gis. Man toujours maa ngi sama fa ma nekk rek, parce que man bu may ànd ak yow ba gis ni gisatuma sama bopp, damay reculer, continuer lancer fa ma nekkoon, parce que damaa jàpp ni objectif moom boo ko visé di nga ko atteindre, waaye boo visé nit moom doo dem, ndax nit ki day def ay erreurs yoo xamante ni tey jii doo ko mën a muñal. Moo tax ma jàpp ni jeunesse bi nan yeewu, xam ni Mbacké soxla na changement. Donc il a choisi un maire récemment, donc danañ ko jox temps mu liggéey. Mais enjeu élection yi bokkul. Élection yi bu ñu joxaatee majorité mouvance présidentielle, donc mën na wane ni Mbacké ànd na ci président Macky Sall, Mbacké ànd na ci troisième mandat, parce que tamit début la rek. Tey jii bu gañee day jàpp ni maanaam Sénégal ba tey ñu ngi ko jox nopp, mën na tenter troisième mandat. Ñun nag ñoo war a doon ville bi nga xamante ni mooy la ville rebelle, fexe xamal ko ni ko ñun Mbacké mosu ñoo ànd ak yow. Élection yi fi jàlloon ñu voté le maire Gallo Ba, c'est juste doomu Mbacké la, ñu bëgg ko ngir Mbacké, mais pas yow. Bu dee yow loo bëggal sa bopp, mais bien que député yi sax ay Mbacké leen dëkk, mais député dafay compter ci mouvance présidentielle. Moo tax sanction bi dafa doon loo xamante ni maanaam lu munta ñàkk la. Il faut mu xam ni amu fi dara, choisir wàllu Yewwi Askan bi nga xamante ni tey jii ñooy sol coalition bu baax bi pour un Sénégal meilleur. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni daal ñu ngi woo nag ci dal, parce que tamit politique du xëccoo, du ŋaayoo, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Mbacké. Ay jeunes nan rek, divergence d'idée la, ku ne am nga droit choisir ku la neex. Nan respecté choix nit ñi, respecté nit ñi, xam ni Mbacké moom moo siy gagné, Sénégal moom moo siy gagné. Donc bu jàllee ku ne continuer ci la nga nekkoon, jàmm am fi. Li ñu bëgg mooy changement rek am Mbacké ñu tax a jóg. Donc buñ xuloo kenn, buñ ŋaayoo kenn, na nga ko def dans la paix, que le meilleur gagne. Jeex na.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, muy Khalifa Seck, nekk ci parti bi nga xam ne moom mooy PRP, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, nekkit fii nga xam ne moom mooy Mbacké. Moom lañ doon dalal tey seen émission bii di Grand Public. Di sant bu baax di gërëm Thier l'original bi nekkoon ci cadrage bi. Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen invité. Jërë ngeen jëf.